Ci ni ko sëriñ bi fonke, ni sëriñ bi fonke xasida. Xasida si kar la te wala zikrullah akbar. Loolu tax na sëriñ bi tegoon ko fu kawe. Daana ko bind di ko naan, di raayoo ndox mi. Daana wax ni bu ñu jàng xasida yi, malaaka yépp dañuy wàcc di ko diglu. Ba tey ahlu badrin noonu. Ila binaa'i shaarahu xufaafa wastamahul awzaana wal alfaafa. Am na jàngkatam bu ñuy wax buuna, bam faatoo day génne dara ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko ko jox, nee na ñu sàng ko ci armeel yëm jëm itam. Ñam fa fekk bég nañ bég moo xam ni musuñu koo bég. Ba tey am na ñu joxoon gaalu xasida di leen ko suuloo ko sori, jox leen am mbàjj ni leen bu ngeen demee ba sonn ñu ngeen tëdd fi suuf, fob xasida gi te mooy gaal gi teg ci kaw mbàjj mi. Daana wax ni su ma noppee ci xasida na ci boroom xam-xam yi njëkk a jaar, buñ ci noppee boroom baat yu neex yi. Daana wax ni léeg-léeg ma gis nit ci pey bu sori, duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma seetee xam ni xasida ya. Daana wax ni ku leen fonk boo faatoo dañuy soppi ko ay jëmm nekk ci sa biir bàmmeel di la wettali. Wax nañu warlu loon na képp ku mokkal xasida ak ikfini aw fas ak 28 ak aljana. Am na fajar goo xam ni daa yeex a génn lool, ba mu jullee ba sëlmal la wax ni boroom Alfiyatu Ibnu Malik moo ko doon siyaar si. Bam laajee dëgg-dëggi li ko tax a siyaar si, ñu ni ko bayit wii: xayru jamii al alamina ahmadu qaddamahu alal baraya samadu, moo ko yéem ngir boole gim boole maanaam laa ilaha illa Muhammad rasulullah sallallahu Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam. Wax nañ ni bu doon bind bu sëppee daaji ci boppam la koy wiccax ca cat la. Buñ ko daan bind itam ci ay feggu lañ koy bind yoo xam ni dañ koy rafetal bam rafet. Ba tey nee na xasida ak Ahmadu Muxniyan bi mu koy bind bu amoon ndoxum wurus ci la koy binde. Lu mel ni di ko móolu nag am na ñuy wax ni mas na koo deflu ci ay xasida, waaye laataa muy ñëw la fekk mu làqu. Am na ñu ni maam Cheikh Anta mas na koo yët xasida yuñ mool, waaye da koo gas suul. Waaye kaamil yuñ mool wér na ni daana ko jënd.